Dee naa leen fii ku am jom, Sénégalais yi ñoo la yokk jom. Sénégalais yi donc dañ ma gën a yokk jom. Ay nonsense nag, j'ai pas de temps parce que moi je def cours. Léegi damay def ay cours, dañ may jàngal ay prononcé, dañ may jàngal ay donc, dañ may jàngal ay sec, c'est-à-dire dañ may jàngal ay vous avez pas hein. Waaye samba non, man ma jàng rek ba ñëw fii. Non, réew mi dina daanu à tout moment. Yee luy loolu. Yow Adji Mass Gueye, namm naa ko, namm naa Adji Mass, namm naa Nogoy Kara. Bi ma yeewoo, Nogoy Kara laa njëkk a woo, mais gisu jotuma ko. Nogoy Kara woo naa ko, mais jotuma ko. Adji Mass, bu fekkee mi ngi ci live bi, ne leen ko maam Savon nee na namm na la. Ne leen ko Savon nee na namm na la. Nogoy Kara, ne leen ko Savon nee na namm na la. Mais suñu jugee ci suñu voyage bi, dinañu gën a changer suñu technique bu liggéey, dinañu xool nu ñuy def bu baax a baax, parce que donc Mame Ndiaye Savon dafa nekkoon nit koo xam ni nit ku bëgg ambiance la, nit ku bëgg kaf la, nit ku bëgg reetaan la, nit ku bëgg showbiz la. Am na ñoo xam ni showbiz bi da leen di neex, am na ñoo xam ni dañuy naan dafa mën a tooñ, am na ñoo xam dañ naan dafa bon, am na ñoo xam dañ naan dafa soxor. Donc ku ci nekk ak ni nga ko gisee. Man du ma gis vidéo yooyu. Man dafa mel ni sama téléphone fu dafa am lu mu ci def comme wax yu négatif yi ak vidéo yu négatif yi. Man du ma ko gis. Man damay jékki-jékki saay koo xam ni sama xarit la wala dara rek, mu tage ma benn vidéo, ma dugg ci tage boobu, gis nit ku may insulté bala nga may wax n'importe quoi. Te donc man du ma genre boobu. Affaire bi nag donc daf may metti, mais su ma tëddee ba nelaw du ma metti. Yaa ngi dégg? Mais damay gis man samay nitu bopp yoo xam ne tey bu ñu waxee dara ci ñoom, damay jug ma défendre leen. Bu ñu amee lu leen naqari ci internet bi wala nit bu commentaire leen lu négatif, man ñoom, man damay jug défendre leen, mais ñoom dañuy croiser les bras di seetaan. Est-ce que yéen a ngi comprendre li may wax? Yéen a ngi koy comprendre? Non, waxuma ko pour dara, waxuma ko pour ay wax, waxuma ko pour ay nettali, pour dara wala histoire, déedéet. Man maa mag loolu. Yaa ngi dégg? Donc damay gis samay nit yoo xam ni tey bu ñu leen waxee dara ci internet bi, wala nit bëgg leen a tuutal, wala nit di commentaire leen lu négatif, wala nit jël vidéo wax leen ko lu négatif, man damay jug, man dama part personnel, man damay jug ma reyanteeg sama nit ñooñu, parce que samay xarit lañ. Ma ne leen: pourquoi nga leen di wax lii? Diw dafa nekk ci ay situation, diw dafa def lii, diw dafa def lii. Ah, nga wax keneen ak keneen. Ma ne non, bu ko wax lii. Donc man, ça veut dire que bu ñu may wax dara ci internet, ñoom dañuy croiser les bras comme si que ni dañ ma ko yéene wala dara. Mais donc loolu yëpp dafay dañ. Ah, mu ne waaw, loolu dafay metti après. Waa kenn du ma défendre, parce que loolu la xale yi wax, nee nañ ni nga mel noonu la ñëpp bëgg a mel. Kon bu ñuy insulter ci yow, wala ñu lay commentaire lu négatif, wala ñu lay def lu négatif, ñi nga xam ne yow say nitu bopp lañ, dañuy kontaan, parce que dañuy bëgg ñuy gën a insulter pour yow nga dellu ginnaaw. Donc boobu du boobu, bii du yooyu, yow bii du yooyu, bii gaynde la. Damay dem jusqu'au bout. Xam nga équipe nationale la kii, équipe nationale yaa ngi koy fàttaliku 2002. Dañu football, gañewuñu, dañu football, gañewuñu, ñu dem prolongation. Bu ñu demee prolongation, ñu def série penalty. Bu ñu defee série penalty, kenn gañewul, ñu ne léegi dugal gañe.
Bii en or la.
Bii en or.
Loolu bii en or la.
Donc fi mu ne bii en or lañ nekk.
Ku dugal
Sénégalais dugal yaa gagné. Donc fi lañ si lañ toll nii. Kon donc dañuy defaraat toogaay bi, defaraat liggéey bi, kontaanaat ci Sénégalais yépp. Pour te dire, pour yéen Sénégalais yi, ngeen xam ni Mame Ndiaye du décourager même pas. Jour biñ koy xas, jour biñ ko gën a mën a toroxalee, jour biñ ko mën a gën a yàqee, jour biñ ko gën a mën a bunu xattalee ci internet, ci la gën a mën a taxaw dëggal boppam, dëggalaale ñu mu àndal. Donc boo ko déggee, ñun ragaluñu, ñun ay gaynde lañ. Man Pikine laa dëkk man. Donc ñi may seetaan au fond du cœur, ñi ma xam, xam nañ ni man duma bàyyi, man duma bàyyi de. Damay dem ba série penalty, dugal, gañe. Man duma bàyyi. Xam nga kañ laay bàyyi? Bis buñ ma tegee ci jaag bi, laxasee ma 7 mètre perkaal, sàng ma fa seene maa jébbal suñu borom, te Yàlla na yéex ndax damaa yor njaboot. Mais comme liggéey bi nii duñ doon yaa fuus, déedéet, dañuy liggéey jusqu'au bout, parce que ñun ay doomi gaynde lañ. Pour te dire, loolu nag message la boo xam ni Waa team commentaire ñoom ñoo ko moom. Waa team commentaire, ñoom ñi may wax wax bu ñaaw, ñoom ñi may wax Maam Ndiaye dafa réew, ñoom ñi naan Maam Ndiaye dafa beew, Maam Ndiaye dafa di, Maam Ndiaye qu'est-ce qui se passe, Maam Ndiaye c'est que c'est-à-dire yéen a moom lool. Eh waay waay, café gee dëgër waay, dafa woo xeere na de, mais pour da baax man guddi laay génn, est-ce que dinaa nelaw? Seetal Yàlla ko mokk sa café gi nga wàññi dose, wàññi ma dose da baax, dose bi xoolal multiplier ma ko par zéro ba nga ma ray jox ko kële kee moom dose lay war. Papa Ndiaye coppet da ko ci pay saxaar xëy lu de. Xoolal da baax ñuus ma bu kii bu lese maa ngi may wax yow tamit kii dose kii café gi ma yeewu rek mu noq ma dose bu wow koŋ bu ñu weñ ba mu muus. Non, defal ma bu lase rek, yaa ngi dégg ah. Loolu nag donc waa team commentaire ñoo ko moom. Pour te dire, waa team commentaire yéen a moom loolu. Alaaji Xabaan Fall mi ngi ci commentaire yi, mi ngi épinglé. Alaaji Xabaan, yow xam nga ni man sa patron du ma combine bëri. Il faut sénégalais xam lool. Waxuñoo kenn nag, commentaire yi la ñuy waxal. Man jànguma, je dis am na ci koo xam ni moom kooku il faut mu dégg dara lu ndaw, parce que kooku sax waruma ko tontu, parce que commentaire yi ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy wax lu nekk. Mais donc dama koy wax pour dama koy wax benn affaire bu ndaw pour ma yëgal ko ko rek pour mu xam. Fallou la tudd. Non, may ma loolu, may ma tuuti, xoolal dama may rek loolu noonu pour ma wax sénégalais lan moo waral génnam boobu ak sorteem bi ak wax bi. Fallou dafa ñëw sama place, nu mu tudd, weeru koor. Bi mu ñëwee sama place weeru koor, indi fa benn ticket, benn lettre di ñaan xaalis. Fallou moomu ngeen di may valeur bi toog ci internet bi naan Maam Ndiaye kenn du ko comparer rek ak kii parce que yabel la. Fallou donc dafa ñëw sama place, sa tur bi nag su ma bëggee wax sax, su ma xalaatee Fallou bi damay xaw a ragal, parce que man damaa bëgg sëñ Fallou te bëgguma wax ci lu dem ci loo xam ni ci sëñ Fallou la, mais loolu da ngeen ma koy may. Dafa ñëw sama place weeru koor, indi fa benn lettre di ñaan xaalis. Woo arrêté leen, man duma détail, j'ai pas de temps pour détail. Kooku rek laa xam ni commentaire am dama koy tontu. Yow bi nga ma commentaire bi nga waxee ba pare, li nga jot ci ay wax kenn xamul nu mu toll. Mais donc dama lay wax pour yow frère, nga changer sa habitude, nga changer sa jëfin. Man donc jigéen laa, damay liggéey. Man nit ku baax laa, nit ku am valeur laa, nit ku am personnalité laa. Donc danga maa xamul. Man boo ñëwee sunu kër, am na ñoo xam ne dama lay wax, dama leen di wax toog leen, ñoom ñu toog, parce que xam nga lu tax man maa leen mag, maay seen kilifa. Xam naa ni nag yow xamoo loolu. Donc yow li nga wax mettiwu ma, mais damay wax fee bi fan la jóge ba tax yow nga am naqar pour wax ma loolu. Mais donc yeneen commentaire yu négatif am na ci koo xam ne génn na jéggalu, kooku xam na li mu daj moo tax mu génn jéggalu. Commentaire yépp laa yóbbu cyber, woo nañ ci ku ne ak benn bennal pour xam man, ndax man dama mës a ñëw seen buntu kër diis leen sama soxla, wala dañ ma mës a gis ci daraay ñàkk fayda, wala dañ ma gis ci daraay ñàkk personnalité. Sénégal nañu bàyyi bul di wax, Sénégal nañu bàyyi bàyyil di tontu. Dafa am yenn wax yoo xam ne reewande la, il fallait que nga koy bañ bàyyi mu jàll. Donc su ma yeewoo ba naan café du ma tee wax, mais loolu dañ ko bàyyi xel. Man bu ma xëyee ba naan café, donc tu me dis Maam Ndiaye bul wax kii, ma ne la waaw. Maam Ndiaye bul tontu kii, ma ne la waaw. Maam Ndiaye pourquoi pas, ma ne la non. Mais su ma paree, moi j'ai dit sénégalais yi dama leen di làq ay tubaab yoo xam ne dara baaxu ci, ba pare jóobu seen xel wax li ma bëgg a wax, te donc kenn du ci mën dara. Yaa ngi dégg, am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi génn di def vidéo. Donc waa cyber dañ leen a woo téléphone, donc parce que awma kenn affaire, du ma tooñ, du ma wax lu sama yoon nekkul. Ambiance laay def pour sénégalais yi, damay kaf pour sénégalais yi, damay reetaan pour sénégalais yi, damay bégee pour sénégalais yi. Mais en fond du cœur, sénégalais yi dañ may gaañ parce que jànguma, mais sama doom dafa jàng, samay raq dañoo jàng, ñi ma accompagner ñëpp dañoo jàng. Donc ñooñu ngeen di gaañ, te ñooñu pourquoi nga leen di gaañ ba ñuy mu jaral leen ñoom ñuy rayante ci commentaire yi?
Loolu dañ ma koy may. Bàyyi leen tuutal doomu aadama. Sénégal gi ñu nekk, bàyyi leen di toroxal ndaanaan. Sénégal gu ñu nekk, bàyyi leen di wax loo xam ne rafetul. Donc li ma gën a naqari ci wax ci da baax, xam nga mooy lan? Pourquoi man ma baax, ma gentil, ñu bëgg ma wax ni man dama bon ak dama soxor? Amuñu ci droit, parce que man xamaluñ ma soxor, xamaluñ ma lu bon, xamaluñ ma loo xam ni nit daf ma ko war a xool mu di ma mere. Donc man duma genre boobu. Beneen Fàllu moom la, moom laa eggali, moom mi jëloon photo taf ne yéen ñi compadre ñaar ñi manque de respect la. Donc kooku àdduna ñoo ko tontu, jarul woon ma di ko tontu, mais damay leeral ñi ko tontu ne leen kooku il fallait que mu waxee noonu, parce que dafa ñëw ci man ci yëfu ñàkk fayda. Ma ne ko da ngay dëppaat, parce que dafa ñëw indi lettre sama place. Su ko weddee, ma woote sama technicien mu génne caméra yi, ma wax date bi, parce que enveloppe bi mi ngi ci sama tiroir bi may denc sama enveloppe bi. Dafa ñëw wax ma waxu ñàkk fayda, parce que dama ko gis ci internet bi, mu ne moom influenceur la, di may boppam valeur, di wax n'importe quoi, di wax may ma koy déglu, di ko email. Mu gis ma maa ngi koy email, mu ñëw indi lettre di ma ñaan xaalis, ne ma dañoo war a defar suñu jàkk koñ, dañoo war a defar lii, dañoo war a defar laa, qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire dañoo war a def lii. Donc ci diw laa jóge, jox na ma 1 million. Barki Seydina Muhammad moo ma ko wax ak sama bakkanu njaboot. Mu ne ma ci diw laa jóge, jox na ma 1 million. Ma ne ko bii du yooyu.
Fekk loolu dóor.
Ma ne ko bii du yooyu. Fàllu mu ne ma ah, ma ne ko demal nga liggéey. Yow dama lay seetaan ci internet bi, nga nekk ku baax, góor Yàlla réer, pourquoi ngay def lii? Fekk ma ne ko joxuma carte bi, jour conférence bi dinaa ñëw. Mu ne non non, jarul ngeen ñëw yéen influenceurs yi, parce que donc suñu waa jàkk dañu ragal affaire yooyu. Ma ne ko mais yow kon tu mens, parce que jox ma carte bi nga ne ma jarul ngay ñëw parce que suñu waa jàkk xaw ma la. Ma ne la tu mens. Nga woote waat sama place, ma ne la bàyyil ba ci, bàyyil ba kañ nga woote foo ngi toog foo naa la ne léegi garaawul, dinaa ko woo, dinaa wax ak moom, wax ak man. Ma ne ko def ma ko mu jógi. Xam nga fan nga mujjee ci ñaan émission? Ma ne la defuma ak yow émission. Ma am fi benn problème bu ndaw a ndaw a ndaw, nga daal di dugg wax n'importe quoi, ma bloqué la. Nga dugg si man wax benn affaire, ma bloqué la. Donc nakate loolu dalaa metti.
Aigri la.
Ngay profito am lu am nga génn di wax n'importe quoi, ay donc kii ak kii ngeen di comparer, mais yow li ngay def moo gën a ñaaw, parce que man donc damay wax, parce que wax mooy sama liggéey, moo may teral. Mais yow da ngay wër di ñaan, buñ la mayul nga gàddu een boobu di waxal nit ki n'importe quoi. Man ak yow du combat, te du mës a doon combat. Sa vidéo gisuma ko, dañ ma keneen a ko dugal di wax ci yow, di la xas, ma gis ko bi ngay wax naan diw ak diw bu leen comparé. Man ku baax ci réew mi comparé ma ak ku baax, ndax li bon ci réew mi defuma ci benn cagatuwuma, naanuma sàngara, tuxuma, defuma lu ñàkk fayda, defuma lu manqué, dawuma kër kenn, dugguma fenn, sama yoon nekkul ci kenn. Kon donc man ku baax ci réew mi ñu comparé ma ak yow. Mais yow bu fekkee yow la sa yaay yaakaar, bu xamee bu yaa yow ba pare, yow trompeur nga, yow trompeur nga, parce que yow danga ma trompé man, parce que donc def nga ko ku mel ni man, parce que nekk nga ci internet di wax n'importe quoi, ñëpp dañ lay estimer, fekk yow du nit kooku. Yow déjà yaa ngi trompé sénégalais yi, parce que yow da ngay taxaw ci nit di wax naan ça veut dire ba pare fenkat nga nii ngay waxee. Qu'est-ce que tu vas savoir? Ah ba ça va, ça va ici ba ça va, ça va, mais donc ay ndakati duulkat nga. Benn, doo waxkatu dëgg. Ñaar, da nga yóbbu xelu sénégalais yi. Ñett, da ngay wër di ñaan. Man maa la dàq sama bureau, loolu moo la naqari, moo tax nga génn di comparer. Yow xam nga ni ñaar yooyu ngay comparer même combat la, ndax ku baax comparer maag ku baax, parce que sàccuma, fenuma, defuma lu naqari Yàlla, tuxuma, naanuma, dewuma ci baar, dewuma ci boîte, taxawaaluma, gisuma fu ñuy tere doomu aadama yi. Kon donc man nit ku baax laa, mën nañ ma comparer ak ku baax. Donc yeneen commentaires yi, saama nii soo saama nii foire, duma ci tontu kenn parce que intéressé wuñ ma. Mais donc pour yow sénégalais laa bëgg pour ñu xam yow yaay genre ban technicien à base de duulkat nga, doo wax katu dëgg, fenkat, menteuse nga, au manque de confiance, abus de confiance nga. Pour yow sa tur bi moo baax. Ngeen jéggal ma nag ngir jëmmi rasulilaay ci fàllu bi mu tudd, Bugguma sax tudd Fàllu di ci wax n'importe quoi, parce que dama wekk sama sëriñ. Lii nii ma yor nii, doomu sëriñ Fàlloo ma ko jox bi may ñëw fii, moom laa yore. Barki Seydina Muhammad. Mais donc kooku rek laa am ci lu may tontu, parce que xam nga lu tax ma am lu koy tontu? Parce que dafa naqari Sénégalais yi, parce que maa ngi gis Sénégalais yi ak xale yu góor yi ñëpp def taf ko, di wax ci moom, di wax ci moom. Moom donc daj na, mais xamoon ngeen ni moom dinaa ko ñamal. Mais à part ça, kooku beneen commentaire mettiwu ma, beneen commentaire saama nii soo saama nii foire saama nii rien à tee. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, sama nawle bii nga xam ne mooy Jojo Glostin, maa ngi koy ñaanal lii mu ubbi, yàlla na ci am ndam ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee doom ju set wetti laa, ma baax, maa gën kër ci àdduna, yàlla na ko Yàlla teral. Loolu rek laa am ci lu may wax pour nit ñi mu bañ leen a déglu te xam ne nit ñi ay saytaane lañ. Donc moom dafa jàng, mu bañ a déglu commentaire yi, parce que commentaire yi ay naafeq lañ. Mu bañ a déglu ñi nga xam ne ñoo ñëw ci moom. Man nit ku baax laa, te nit koo xam ni laa jour bi ñu joxantee loxo, mu déplacé wu ñëw xewu guy gi, ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Sama raq nga, nit ku baax nga." Ma ne ko: "Nit ku baax." Ñu reetaan kottante. Lépp lu ma ko jàppaloon ci laa ko bàyyi. Bu dee dama koo yéene lenn loo xam ne safaan la, yàlla naa ko ci jiitu te darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ko loolu mu am noonu ci darajay Seydina Muhammad, yàlla na yàlla na doon ndox mu sedd guy ci moom. Loolu laa koy ñaanal. Mais donc bu mu déglu commentaire yi, parce que man duma nit ku bon. Bu mu déglu commentaire yi, man duma wax wax bu ñaaw. Bu mu déglu commentaire, amul kenn ku may toog di wax ak diw ne ko diw wala lii ak lii. Non, non, duma def loolu. Pour Sénégalais yi rek moo tax may leeral loolu. Damaa xam sama diggante ak Yàlla, xam man li ma capable ak li ma capable. Ku baax di nga roy lu baax, ku bon doo roy lu bon. Non, non, man meluma noonu. Donc loolu rek laa am ci loo xam ne dama koy jàllale pour Sénégalais yi xam ko. Dara mettiwuma nag ci commentaire yu négatif yi, parce que donc ay xale ñoo ci nekk. Bi ma demee cyber bi ñu xoolee ay xale yu ndaw, donc ñoo xam ne dañ lay woo ci jooy, am ñoo xam ne dañ lay woo, am na ci ñu bari ñoo xam ne supprimer nañ seeni vidéo, supprimer nañ seeni vidéo, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo defoon vidéo di wax ne ba gis ngeen ci ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi baalu. Maam Jaara, maa ngi ko gis mu def vidéo naan maam dafa def ñu, maam dafa war a dem police. Maam Jaara, pour te dire, man sama forte lii la man. Donc lii moo ma gën a yokk jom man, lii moo ma gën a dof gaynde man, lii ma moo gën a may fierté doon sénégalais. Parce que nga nekk Sénégal, am ñu bëgg, am ñu bañ. Nga nekk Sénégal doon xale, à l'âge de 92 laa am man, 92 laa judd, 92 laa judd. Donc duma mag. Am na ñu ma bëgg, am na ñu ma bañ, am na ñoo xam ne ci sama faiblesse ci la ñuy profité pour mën maa toroxal. Am na ñoo xam ni dañuy bëgg Maam Ndiaye Savon sëngeem, mais bii du yooyu, ma chérie. Man gaynde laa, te gaynde laay mësa doon, te barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, su ma naree sëngee mu, yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Su ma naree doon tapet, yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Man gaynde laa.
Ragalal Yàlla la.
Gis nga, man li nit am au fond du cœur, dama koy yéene pour Yàlla may ma lu mel noonu. Mais bàyyi leen di féewale doomu aadama yi, bàyyi leen di toroxal seeni nawle, bàyyi leen di yàq keteme seeni nawle, bàyyi leen di wax n'importe quoi, parce que loolu baaxul suñu société Sénégal. Ndax ñun Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mën nañu ambiance, mën nañu kaf, mën nañu reetaan, mën nañu def lu nekk, mais tey lu daanu ci sa kaw nawle, non, da ngay dindi xolu kiñaan bi, nga indi xol gu baax gi. Ndax tey imaginel sunu nawle boobu nga xam ne mooy jaaykatu diw bi, tey bi mu génnee àdduna, ñun ñëpp am lu ñu naqari. Ba may yuuxu, kenn mënuma tee, damaa yuuxu ba sedd, kenn mënumaa tee, parce que donc doon nañu kalaasante, doon nañu waxante n'importe quoi, mais tout sauf dee, kenn yéenewu ko kenn ak lu naqar Yàlla. Loolu kenn du ko yéene kenn. Da baax may mouchoir kaay nag ma waxal la sirle bi ma def nii dafa tàng de, xaw ma lampe bee tàng, xaw ma kii bee tàng. Eh waay waaye yow, mbaa xam nga ne café gi ma dafa neex. Bii ban la? Du café Touba de.
Bii Nespresso la.
Ba pare bii daa mel ni bu tubaab bi la de.
C'est lépp a metti.
Man kay damaa jaaxle. Lii ma pare na, xam nga lan laa bëgg? Këppoo ndox, taalaat kilim bi rek, bàyyeeku.
Muy fulla de.
Gën a mën a nelaw.
Muy fulla de.
Waaw, maa ngi kontaan, maa ngi kontaan baax. Kaay da baax, xoolal ma kii kan la.
Kaay, s'il te plaît, xoolal waay.
Mais maam.
Mais jooja waay, dama jooy.
Ci loo ne?
Man xool, balaa ngaa nuyoo, man leen rek laa leen inquiété wu, man Maam Ndiaye.
Déjà.
Pour commentaire yi lu ñuy wax, yow nga jàpp ko.
Non maam, yow sama sœur nga.
wala dara.
Yow sa on est ensemble, yow duma la jàppal dara. Yow duma la jàppal dara, àdduna du neex ba ma jàppal la quoi que ce soit. Parce que malgré tout, tu es une personne que j'apprécie. Liggéeykat nga, jàmbaar nga. Yaa ngi dégg. Donc man duma genre boobu. Man Ciment laa benn yoon laay tooy.
Dëgg la.
Ciment laa benn yoon laay tooy. Bi nga bi guy gi xewlee, ma ñëw joxante ak yow loxo. Lépp lu ma sa am suñu diggante, bés boobu laa ko fàtte.
Ay gor.
Te tant que gisaatuma leneen luy négativité mu jóge ci yow, duma changer.
Dëgg la.
Voilà, après tout on est des sœurs, on est ensemble. Jàmbaar nga, liggéeykat nga, li ma tabax nii yàlla nga ko tabax balaa déwén.
Mais jooja dama jooy.
Yàlla nga tabax
Oh, dama jooy parce que Serigne Fall, dama jooy.
Maa la koy ñaanal biir biir Pikine, biir Pikine nga am fa R+7 bu baax wala R+6.
Nga doon Non, loolu dafa xeere.
Boobaa jox ma chantier bi rek ma tabax ko, ma coché ko, incha Allah.
Ah, ma jox
Chantier bi nga may jox.
Defal ma vert. Du ma def loolu, doo ma defal vert.
Non maam, jox ma chantier bi rek, yow xoolal, jox ma 100 millions rek ma tabaxal la.
Mais jooja dama jooy. Parce que Seydi Daaw Xamada Rasulullah, dama jooy. Nu lii.
Non, macha Allah.
lii moo xeere.
Te yow incha Allah, xanaa xamoo benn affaire, yow boo koy yow tey jii maison, incha Allah, bés maison Maam Ndiaye Savon, xanaa xamoo ni mooy gën a nekk niveau. Parce que yow di nga ci def sac, di nga ci, non, yow di nga ci def sac, di nga ci def dàll. Waaw, di nga ci def cheveux naturel. Ah, xam nga man yooyu noonu bëgg naa ko jaay, mais mënuma ko jaay.
Ah, il faut na nga def ci leneen.
Yow yaa ma ëpp goût boobu.
Il faut nga def ci. Non, da nga xeere da
Dégg nga, xam nga dama am da ci am goût yooyu, mais imagine toi maison Maam Ndiaye war na am ay sac, dàll, cheveux naturel, diw yi ci suuf. Ah, loolu nga bi diggu Pikine, maa la koy ñaanal ci barke Nabi Moustapha ci barke.
Mais lenn moom xamal naa la ko, lenn moom xamal naa la ko. Pour te dire. Képp ku jaaykatu diw te nekk ci réew mi, ak foo mën ci da nga ñëw siggil. Xam nga lu tax nga siggil ñu, jooja? Wax ji dafa bari woon, coow li dafa bari woon. Mais da nga wan ni carrément ñun lii ñuy def moom la ñu am, te lii ñuy def nii moom la ñu bëgg, te lii ñuy def duñu bon. Te xeesal dañoo màgg juddu fekk ko fi. Mais da nga ñëw valoriser suñu liggéey. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, gis nga.
Te xam nga maam, lu nit ñi xamul sax mooy la majeure partie nit ñi di jaay diw, jaay ñu xeesal kase. Jaay ñu xeesal kase. Loolu foog nit ci xam ko, mooy tey ñun ñëpp ñu ngi jaay teint noir, ñu ngi jaay teint marron, ñu ngi jaay ay produits bio. Ñii boo xoolee ñëpp a ngi si comme yow yaa ngi jaay sac, dàll, man maa ngi jaay parfum, cuuraay. Ku ci nekk yaa ngi xool loo ci def. Parce que yaa ngi xool suba tamit, même bu fi diw yi nekkutoon, di nga wut beneen business boo teg sa kanam.
Dëgg la.
Chacun d'entre nous réfléchit pour mieux développer son business. Voilà, l'essentiel li gën a am solo te mooy loolu rek, mooy la seule chose à retenir.
Waaye kaay nag, kaay.
Mooy que ñun ñëpp ay liggéeykat lañ.
Secret bi il faut nga wax ci ko tamit, Moussa Fall laal na ci de. Mais fekk il faut tamit jooja jooja. Non, loolu moom il faut
Non, monsieur Fall jàpp na ci lépp.
Non. Mais mais chapeau à toi.
Monsieur Fall moo ma yónnee sa live bi léegi léegi, man bi ngay wax mënuma duggal gaaw.
Laay ndeysaan Oh.
Voilà.
Ay da nga foog ni man tamit nag du ma wut rek ku may lonkoon nii bras de sous, bras de froid.
Waaw, mais ani fu ani fu maam, yéene naa la fu nag de.
Da baax.
Yéene naa la fu.
Non.
Il t'aime beaucoup, franchement.
Dañuy xeex baag boobu.
Hein?
Fu dañuy xeex. Bàyyi ma ak da baax.
Non, fu yéene naa la ko. C'est quelqu'un qui t'apprécie beaucoup et ça se voit que nit ku sincère la ci yow, te loolu dafa jafe si àdduna. Même bu sëy amul seen diggante sax, nit bu sincère la ci yow. Te àndu léegi si jamono fi mu toll. Gis nit bu sincère ci suñu jëmm yi dafa raar. Te am na fooy toll, nit yi duñ la wax dëgg, nit yi duñ la ñeme, même say mbokk sax parfois duñu sincère si yow. Mais moom, ça se voit de très loin. Man dama mën seetlu nit et ça se voit que c'est quelqu'un qui t'apprécie énormément.
Mais jooja, kon da ngay dégganteeg fu di ma ko nëbb.
Parce que xam nga lu tax?
Man dama mën seetlu nag, maam. Parce que fu mës naa daje ak moom, mës naa daje ak moom, mais dama ko seetlu.
Non, xam nga lu tax
Gis nga, maak yow bi ñu amoon altercation, ma gis ko mu wàcc, jëndal la lekk, jëndal la ndox, wàcc jëndal la café, ah, ñaq tooy xepp. Wallahi, ma ne monsieur Fall kii, mais maam na ko jàpp fukki loxo, il t'apprécie à ta juste personne, daf la bëgg te Yàlla rek tax.
Live bi kon nii comme jooja may.
Voilà, koo xam ne la, sincèrement, je pense xoolu si yow dara, parce que man dama xam ne te dama mën a seetlu doomu aadama, mais ça se voit que il t'apprécie beaucoup. Moo tax tee ko loo man, incha Allah.
Lu tax ma wax la ne la jooja, ndax dangay déggante foofu.
Ah.
Da nga dugalee sa maison bi tak. Moom moo ma proposé pour ñu def kii shooting bi ñu defoon Mbuur, affaire yooyu. Yaa ngi dégg, parce que dafa déggante woon ak Fall, dafa déggante woon ak Moussa Fall, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Léegi bi ma dugalee mu ne ma gis nga diw, ma ne ko ah, mu ne ma day déglu conseil. Seydina Muhammad.
Non, man na maam damay déglu conseil.
Loolu la ma wax, mu ne ma kii day déglu conseil.
Man damay déglu
Wax ma ay wax yu bari, wax ma ay wax yu bari ci yow, wax ma ay ba wax yu baree bare bari. Moo tax bi commentaire di wax négatif, daf ma ne non non, mu ne ma joojo, ma ne ko ah, mu ne ma nit ku baax la, ma ne ko man joojo loolu la ma wan. Sénégalais yi ñoom ñoo xamul, mais ñu rayante wuñu suñu biir.
Pourtant nag xoolal, depuis loolu je cherchais à t'inviter, mais chantier yi ma nekkoon moo tax mooy maa la waxoon dama la invité ñu reer ensemble waxtaan. Mais comme chantier yi pare na, boo ñibbisee incha Allah dinañ reer, ñu toog waxtaan, parce que on est des sœurs. Yow mën nga ma yokk xalaat ma avancé, man mën naa la yokk ci sama xalaat lu la avancé loo. Tey mën nga ma wax loo xam ne su ma ko déggee mën na ma yokk. Tey man am na loo xam ne mën naa ko partager ak yow maam, dalay yokk.
Dëgg la.
Àdduna noonu la, xel du doy, xalaat du doy. Te man daraay ki ñaan nekkul ci man, wallahi wal kitaabi. Man bu fekkee yéene naa sama benn nawle lépp lu ñaaw, man Yàlla naa ci jiitu, wallahi wal kan azim. Man sama doom ma joojo sa yow lay seetaan every day, night and day.
Man la bëgg. Daay ndeysaan.
Donc man je ne mënuma toog mukk di am nit ci moom xolu ki ñaan, wallahi wal kitaabi. Su dee mës naa la yéene dara lu bon rek, Yàlla naa ci jiitu. Awma dara lu ma la yéene, au contraire, sa ndam sama ndam la, ndamu ñëpp sama ndam la. Te maison bii nii maa ngi la koy ñaanal balaa déwén Yàlla na nga ko am ci barke Xaadimu Rasuul.
Amin allahuma amin allahuma amin.
Te bu dee jom moo koy maye ak nangu liggéey, te mu ngi si ñun ñëpp. Donc Yàlla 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 bu mu fi gëj, Yàlla na fi amaan yeneen ak yeneen.
Ndeysaan, yaa baax.
Incha Allah. Yow wutal terrain rek, jox ma chantier bi ma yëkkati la ko.
Amul benn problème. Yow sénégalais ñoo la xamul ma joojo, parce que man ak yow ñoo déggante téléphone màggal, nga waxtaan ak man, ma ko sama téléphone ñi ma toogal ngeen ni joojo dafa baax. Aji maas bi ci toog Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu gën a baax joojo. Yaa ngi dégg, moment yi difficile yooyu nit bu ci nekkee dafa soxla ku ko conseil. Ma nekk ci moment yi difficile, nga daal di may woo conseil ma, wax ma lii, ne ma Maam Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma fexeel la tout ñu toog man ak yow. Yaa ngi dégg? Donc wax naa ko sama live, man ak yow ñu tase xewu guy gi. Man bi ma ñëwee journée lëmb dama stressé wu, parce que donc li ñuy wax ci nit ki ak li ngay gis ci nit ki ak li ngay jàppal nit ki du au fond du cœur kooku du doon moom. Moo tax.
Non, xam nga àndu internet dafa graaw maam.
Laay dafa garaaw.
Par exemple internet dafa graaw, internet mën na la bañ loo nit sax te doo ko tey.
Billaahi.
Parce que mën nga jàpp ni tey nit yow lay waxal, fekk waxut ak yow. Internet dafa dangereux.
Dëgg la.
Moo tax toujours nañuy xool côté bi gën a positif rek, ñu taf ko suñu bopp.
Dëgg la.
Li gën a am solo mooy ñu yéenante jàmm.
Yow borom Borom xel nga de. Ba pare yow. Non, da nga garaaw. Màggal gi am nga loo ma conseillé, ma bàyyi ci xel, ma ne kii du nit.
Dëgg la.
Billaay, mais Yàlla baax na. Nit ku baax la daal.
Incha Allah.
Xale bu sénégalais xam ko léegi, kontaan naa.
Li gën a am solo daal, yow déjà am nga lu gën a jafe Sénégal maam. Mooy foog nga gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Parfois man dama lay seetaan, mais yow da nga desee xam yow yaay kan.
Dëgg la.
Maam, tu as juste quelques petites choses à ajuster. Yow boo gënee xam yow yaay kan, tu as une forte importance dans ce pays.
Dëgg la.
Mën naa ni tu es la personne la plus suivie de TikTok.
Dëgg la.
Yow loo génne nit ñi seetaan ko, macha Allah, loo jaay mu jar. Kon loolu am nga sutura, doo sutura suñu borom.
Ndeysaan.
Am na ay nit yoo xam ne tey dañ la bëgg seen xol. Boo meree ñu mer, Boo kontaanee ñu kontaan, boo jooyee ñu jooy.
Billaay dëgg la.
Dina am ñu la bañ, loolu mënul ñàkk, c'est la vie. Même man am na ñu ma bëgg, am na ñu ma bañ.
Dëgg la.
Mais li gën a am solo mooy na la sa liggéey rek doy.
Dëgg la.
Ne t'occupe pas bu la nit wax lu metti, c'est la vie. Donc li des nag moom del teg lépp loxo Yàlla, concentré sa liggéey.
Dëgg la.
Incha Allah Yàlla dinañu jàppale ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ay xale lañ, dañuy wut.
Ndeysaan, laa yaa
Chaque jour may amaguñ dara, ci wut rek lañ toll. Donc Yàlla na Yàlla mottali, incha Allah.
Nga baax joojo, kontaan naa de.
Ñoo fa, je te souhaite plein de bonnes choses.
Wallaahi kontaan naa bu baax a baax.
Juste incha Allah, on est ensemble, allez, bisous.
Après ñu déggante, yow bu may ñëw rek di fa ñëw, dégg nga.
Jeex na, boo ñëwee rek woo ma, maa lay visiter maison bi.
Maa ñëw incha Allah, kontaan naa Ok.
Jeex na, incha Allah.
Dégg ngeen, ma jooy sax saa yi nii may waxee ak yéen nii. Billaahi wallaahi, sama xol dafa fees. Barki Seydina Muhammad, sama xol dafa fees. Xanaa xamoo nit léeg-léeg mu wax la wax boo xam ne dalay gaañ. Joojo dañoo déggante màggal, wax ma ay wax yu garaaw, conseillé ma. Barke alxuraanu kay, conseillé ma ne ma: "Maam, nit ku baax nga, mais defal lii, defal lii, defal lii." Barke alxuraanu karim. Moo tax xam nga ñiy nekk di commentaire dañoo xamul, mais moom xam na ni man damaa baax, te man gëm naa ni nit gënul baax joojo. Tey lii mu am nii jommul Maam Ndiaye Savon. Barke Serigne Touba, man li ma am jomm ko moom. Pour sénégalais yi, ngeen bàyyi commentaire yu négatif yi, bàyyi nit ñi ñu ànd ci jàmm. Yàgg naa toog ak jaaykatu diw, yàgg naa toog ak jaaykatu diw, yàgg naa waxtaan ak jaaykatu diw, wax yàgg naa jëflante ak jaaykatu diw, mais gisuma ku ko ci gën. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, gisuma ku ko ci gën. Ku dee ak sa bàmmeel, ku dee dañ lay ber. Gisuma man ku ci gën joojo, parce que am na jaaykatu diw yoo xam ne dañ lay reetaan di kaf ak yow, au fond du cœur eggut ci seen xol. Mais nit ku naturel la, nit ku baax la, nit ku naturel la, nit ku baax la. Man donc damay wax sama wax chaque jour, dama leen naan man nit mënatumaa may lu ma amul sama àdduna. Maa ngi sant Yàlla de. Te jooja damaa xelal, jooja daf ma xelal. Man am naa sama kër yoo xam ne tabaxuma nga ko biir Pikine. Pourquoi pas mënuma toj benn bi ma def ko maison? Te dama koy def. Lu baax la ñuy doon, lu bon kenn du ko doon. Nit ku baax la. Gis nga nit àdduna boo ci nekkee dangay rajaxu di dalaxu naan fu ma neex laay doxee, fu ma neex laay waxee. Man su ma tardé ci sama àdduna, man xarit moo tax ma tardé. Te donc ñu ngi koy defal, amuñu sax am ki mérito wuñ ko. Ndax yow donc duñu wax tey jooju bu fekkoon nit ku bon la wala nit koo xam ne la dafa bëgg a seetaan Maam Ndiaye ak acharnement bi ñuy wax ci Maam Ndiaye, donc du dugg sama direct di leeral. Danaan kii naa bàyyi ñu gën a acharné wu ci moom pour mu décourager ci vie wam. Mais lii mu def fii dama ko ci gën a téye, parce que tey am na ñu mu waroon ñoo xam ne defuñu ko. Parce que xeexal naa fi ku ne, reyantal naa fi ku ne, xatal nañ nit ci TikTok bi ba mu bëggatul dara ci àdduna, ma xëccaat ko ci TikTok bi, sang ko ba mu set, raxas ko ba mu set, solal ko yére. Te donc te moom moo nekkul ci dëgg, mais doo am jërëjëf. Man Maam Ndiaye Savon, su ma tardé, xarit moo tax ma tardé. Man barki Seydina Muhammad, man sama xarit yëpp teral naa leen. Man teral naa buur, teral naa baadool, teral naa samay maas. Maison joojo bi dañ ko envoyé sam papa takk ba. Non, non, duma wax li sam papa wax, duma wax da baax, dama dépassé loolu. Maison joojo bi biñ ko dugalee ci internet bi, baa xam nga ni say mbokk personnel ñoo lay njëkk a xalab. Kan ak kan laa toogal di waxtaan? Yow ak fu rek laa gis. Dèjà ñëpp xalab ma ci saa si. Fàtte nañ ni man Pikine amul nit bu ma fa ëpp kër. Fàtte nañ samay kër, fàtte nañ man li ma réalisé biir Pikine, fàtte nañ man li ma am, fàtte nañ lépp. Maison joojo bi rek lañu gis. Ma toog rek ñu envoyé maison bi joojo ci samay mbokk. Parce que Seydina Muhammad Rasulullah, nit li koy naqari au fond du cœur, mbokkam bu ko jege lay doon wala mu doon xaritam. Ñu jël ko envoyé ko sam papa. Sam papa waajur la.
Sam papa ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Lu ma la mës a wax ci àdduna, doo ci teg sa bët, doo ma faale. Tey li ma lay waxal lii, dañ ma ko envoyé, te ki ma ko envoyé lii la ci teg." Ndeysaan, te ki ko envoyé munul waat ci ndeyam ak baayam ni man lekkul sama juróomi dërëm, ndax man su ma tàddee mboq ma tàddeel, man su ma amee mboq ma tàddeel ak xarit. Bugguma sama xarit jooy, bugguma sama xarit reetaan, bugguma sama xarit am lu ko naqari, bugguma dara. Ñu envoyé sam papa maison bi. Sam papa waajur la. Mu ne ma: "Donc gis nga ki ma envoyé lii?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Lii laa la doon wax, lii laa la doon bañal. Dangay nekk ci internet bi, may naa diw 1 million, may naa nit 2 millions, may naa nit 3 millions, te nit ñi baaxuñu. Tey li lay dal, ñoom ñooy njëkk a taxaw ne ñaw." Barki Cheikhul Khadim, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar. Ma julli ba set, jàpp ba set, julli ñaari ràqa. Ma ne: "Yàlla sunu borom, bu dee man damaa baax te nit ku baax laa, te nit ku mën a jàppale doomu aadama laa." Kan mooy demandé nii? Yaa ngi dégg? Te nit ku mën a jàppale doomu aadama laa. Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Yàlla, Yàlla nga leeral sama yoon." Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, du ma wax, ndax su ma waxee après lépp loo xam ne dafa baax te ma wax ko, day mujjee doon lu bon, parce que nit ñi dañ lay jéppi. Mais sénégalais yi, dama leen di conseiller pour yéen ñi seetaan Maam Ndiaye Savon, bu leen xarit jaralati dara, bu leen mbokk jaralati dara, parce que tey li lay metti au fond du cœur, ñoom ñoo la koy teg. Da ngay def lu baax, di def lu baax, ba benn jour dañuy yàqamti sa défaite. Loolu du àddina. Man mën naa ni da baax sama àdduna bu naqaree naqare naqare, benn nit laay déglu, benn nit laay gis. Moo tax kooku ku ma ko nar a tere, danga may rey wala nga jël sama bakkan ba àdduna di tukk, moom laay àndal.
Sénégal yi xam nga la ñuy bëgg.
Non, du bëgg sama défaite.
Ñu naan la ndeysaan. Sénégal
Du bëgg sama défaite. Donc yow, nit ñi dañuy toog, say mbokk ak ku mu mënti doon, dañ lay xas naan la bu jugee naan mayee naa 1 million, bu jugee naan mayee naa 2 millions, xoolal kii, xoolal kii. Te donc tey yow boo lay may, boo leen di may, ñoom duñ la delloo, te dañ la naan yow yaa baax, waaye ay boo téewee sa loxo dañ naan yow yaa gën a bon. Mais donc nañ ma bàyyi kon ma ànd ak góor ñi, parce que góor ñee ma gënal, ndax bu dul dara sax ñoom li lay naqari au fond du cœur, ñoom dinañ ko mën a bokk ak yow, partager ko ak yow. Lii du dara. Nañ defaraat toogaay yi,